Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, gannaaw ba ñu leen nuyoo rek, jaajëfal leen ci topp bi ngeen ñuy topp saa su ne ci seen information yu wóor te leer yi ñu leen di jox saa su ne. Tey nag dañoo dalalaat kilifa di sëtu kilifa. Sénégalais ñoo ko laaj ndax jour J moins 2 xaw ma jour J moins 3 Sénégal war a dem ci premier match am contre Pays-Bas. Sadio Mané forfait, sénégalais jaaxle ne est-ce que dina jouer deux matchs yi des. Ñu yebal ñu nag ne ñu dem leen ci borom xam-xam mu wax leen li nga xamante ni moom mooy xaar Sadio Mané wala moom mooy xaar équipe nationale bi. Waaye dem leen ci kilifa borom xam-xam mu wax leen tëj ñi nga xam tëj nañ ko Pape Alé Niang, li nga xam ne moom moo nekk ci ginnaawam. Ñu war cee waxtaan ak moom waxtaan bu yaatoo yaatoo yaatu. Bu ngeen ñu toppee rek, tey nañ leen indil sëñ Cheikh Al Amine Mbacke, di sët sëñ Sidi Muxtaar Mbacke, donn lépp ci maam ji, macha Allah. Toogaayam bi ko gis xam ni kilifa la, waaye ku donn xam-xam la, waaye ba mu ko donnee ba pare ku ko jàng la, ku sonn ci daara, macha Allah. Muy sëñ Cheikh Al Amine Mbacke, du sët sëriñ Sidi Muxtaar Mbacke, du sët sëriñ Mouhamad Lamine Bara Mbacke, di tamit sët sëriñ Touba Mbacke. Mi ngi nii sëy. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ bi mu nuyu mbokk internet yi nga xam ñoom ñoo ko doon seetaan, ñoom ñoo koy seetaan tamit, namm ko lool. Sëriñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyu.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waxfir lana wa aafina bi xaafiya takunu fi daarayni xayra aafiya. Waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li zalihina min alxayraati yàllahu. Maa ngi nuyu mbokki jullit yépp, mbokki taalibe yépp, di leen ñaanal jàmm it di ko sàkk ci ñoom. Bismillah.
Jërëjëf sëriñ bi Mbacke Balla Aïssa. Waaye fi ñuy tàmbalee mooy ci wàllum seet. Sénégal kenn du la laaj waxum seet, wàllum seet léegi, ndax jéggi nga sax ay affaire seet.
Waaw, xam nga ginnaaw ba ma nuyoo mbokk yépp, nga wax wax ju am solo, muy loo xam ne danga kaa laaj, muy seet. Daan naa wax ci samay wax ju lu bari, di leen leeral ne jëmmi seet mënee su kaa génnee ci ñaan, ndax mën nañoo wax ne kër goo gis dana am buntu, te ñaan mooy buntub seet. Seet sax dafa bokk ci sunu histoire, ñun ñi nga xam ne ñi ngi ñuy woowee ay jullit, ndax suñ sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallama, biñ koy wax ne ko bis dana ñëw ñu génne la màkk, boobaa ci tut tànk lañ ko waxee. Ba ka ko doon wax dana ko aka neexoon bu ñu lay génne màkk mu fekk ma fi ma mën a ànd ak yow sallallahu alayhi wa sallam. Dana ko kon bis dina ñëw bañ génne màkk, mu ne ko waaw, te loolu ci seet la ko gis. Seet nag du dara lu dul mooy fekk lu nëbb nga feeñal ko, waaw, wala fekk lu nit gisu tamit nga wan ko. Loolu daal mooy seet. Waaye seet nag moom mooy njëlbeenu ñaan, waaw, bokk na ci seet.
Seet mooy njëlbeenu ñaan, macha Allah. Te kër boo fay jaar rek, jaaral ci bunt bi, boo bañee ñu yuuxu la sàccee. Bu ñu waree, bu ñu jugee ci wàllum seet gi, Sénégal dafa am loo xamante ni dañ la ko baaxoo gis, muy la nga doon ne ci sa maam, sa maam yëkkati ko muy lu wér mu jox la ko, muy fas gi nga xamante ni waxuma la Sénégal mais toj nga ci àdduna. Sénégalais ñu bëri nag ñi ngi koy laajaat, mooy fas bi.
Waaw, li nga wax noonu ci biir waxtaan wi, muy ni nga ko leeralee noonu, maanaam sama maam Cheikh Sidi Al Makhtar moo ma jox ak kaggu. Kaggu gi mi ngi ma ko joxee ca kër Ngànna. Maa ngi bind kaamil ànd ak sama wayjur wu góor, àgg teg ko ci loxoom kaamil bi, mu tariloo ma arrahman alama al quran xalaqal insaan alamahul bayaan ba mu jeex. Mu bég ca lool, daal di muñ. Ba mu noppee nag, ba may yeewi ci la yëkkati enveloppe bu duuf jox ma, daal di yëkkati këggu jox ko sama wayjur, ne ko na ko teg sama loxo. Looloo waral barkeel gi, maanaam dangaa jaarale ci sama wayjur mu doog agsi ci man. Waaye nag kaggu ga la ca ëpp solo te gën ñu ca ëppal solo mooy nan la ñuy def ba jaam ñëpp seeni aajo faju, ba lépp lu waay bëgg it suñ borom def ko. Waaw, loolu rek moo nekk suñu aajo. Lii ñu ci yor nag muy ak fas, bokk ci li nga xam ne ci kaggu ga la. Kaggu nag ci baatu wolof mooy lu duy, waaye lii bokk na ca la ca gën a fes, gën caa am njariñ, mooy fas gi nga xam ne ci kàttan lay dox. Moom maanaam li ma la ci misaal, boo ko jërut takk ay 2 fan ak moom, boo ko takkee 2 waxtu, bu ko defee sa ndigg nga gis kàttan gu wér peng gu nekkutoon ci yow.
Fas gi moom ci wàllum ngóore képp lay dox moom.
Maanaam fas gi ci ngóora lay dox, même bu dee da nga ami soxna ñuy def ay bon bon, ay liggéey yu mel ne ay lekk ak noob ak yooyu di ko jëmee ci yow, li fekk fas gaa ngi sa ndigg du la jàpp.
La ilaha illallah.
Même bu dee da nga amee rab, même wala faru rab ak lu ni mel, fas gi bu dee sa ndigg du la mënal dara. Bu dee kàttan képp mooy sa problème, moom dañuy sart sax boo ko takkee bay séq ak sa soxna, la ca gën boo munta yegg nga tekk ko. Waaw, ndax fii mi ngi sa ndigg moom yegg day doon sa problème.
Looloo ci gën a yéeme. Te nekkul loo xam da nga koy takk ay 2 fan ak 3 fan, déedéet. Waxtu bi nga ko takkee, maanaam moom fas gi nii, waxtu bi mu nekkee sa ndigg, maanaam boo ko takkoon 14 heures pile, 16 heures pile mu commencé mars. Moom amut ay xëy ginnaaw suba nangam, amu ko. 2 waxtu lay def sa digg. Waaw.
Te amul lu koy toj.
Amut lu koy toj.
Ay jat la rek.
Waaw, ay mbir la, maanaam xam nga fi mu ne boo gisee sama biir waxtaan, gis nga baatin moo mën bëtu neen. Te man maanaam li ma sant Yàlla mooy toog àdduna bépp di ma dégg, ñëpp xam fi ma bokk. Te it fa ma bokk xamuñ lu dul liggéey ak jaamu Yàlla. Te liggéey ak jaamu Yàlla dafa bëri façon, ndax Alxuraan dafa ne taawanu xalal birri wa taqwa, waaye wala taawanu xalal ismi wal xudwaan. Dimbalante leen ci mbaax ak ragal Yàlla. Dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla nag moo waral sunu teewaay, ndax nit ki bu dee da ngaa yor dara te la nga yor boo toogoon sa ruq lu gàtt laa lay tënkal. Sëñ Saliou Mbacke lu tax mu woote Xelkom? Njariñ lu muy yaatal la tax. Sëñ Saliou bu ko neexoon ay dongam rek mën nañoo bay Xelkom, ndax ñoo koy bay de, nañ ko ruuj déq ko def ko lépp, waaye njariñ day yaatu. Moo tax mu woote Xelkom ngir bëgg jaam ñu jariñu ci. Waaw, loolu képp a tax ñu tax sañ a taxaw fii yor loo xam ne lu wér. Waaw, loo xam ne ñun wér gi sax ñun sikk sàkk wuñ ko. Ci ñeneen ak ñeneen la ñuy wax, te ñeneen ak ñeneen maanaam loolu alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, Yàlla mi ma tim xam na ne mosuñu cee jëflanteeg doomu aadama di ci gis ay sikk sàkk, te loolu sax sikk sàkk wuñ ko, ndax walliwu Yàlla, nitug Yàlla bokk ci Sëñ Tuubaa jox la ay mbir. Waaw, lii gën caa tuuti ca la nekk ca kaggu ga, nit di ko takk du ko gis, loolu moom mënta nekk.
Waaye li nekkoon ca kaggu ga la ñuy wax, dégg nañ ci wàllum wërsëg am na ci.
Nit ku ñu xeeb, nit ku ñu doye dal, nit ku koo xam ne dañ laa boddi, nit ku ay liggéey jàpp, nit ku mënul dara, bu soobee suñu borom bu ñu jëflantee ma tibb ca kaggu ga jox la. Te la ma lay jox di ko jëlee ca kaggu ga, moom bu dee luñ samp, kenn ku la mën a sempeeti ci àdduna ku dul Yàlla amul. Bu dee ku ñuy xeeb nga ci fameek lañ lay jox boo ko sangoo, kenn ku mën a tee nga am bayra ak xéewal ca famille ba nga bokk amut. Kenn ku lay xeebati dootul am. Fas gi nag dafa am beneen anam bu ci nekk sax, mooy même jigéen gu mënta am doom fi mu ne, bu ko takkee suñ borom da koy may doom.
Jigéen bi nga xamante ni dafa takk, dafa taxaw daal.
Taxaw, su ko takkee suñ borom da koy may doom, moom soxna soosu. Fas gi moom bu dee kàttan képp moom mooy sa problème. Yow fas gi gis nga bi mu génn rek daanaka kenn waxutul dara. Te dafa noppale, da ngay ñëw rek takk. Yàlla xam na ko.
Mi ngi noonu.
La maanaam takk gi amul 2 fan 3 fan, waxtu lay am sa ndigg, 2 waxtu commencé dox.
Mi ngi noonu, mu nekkoon ay kaddu Serigne Cheikh Al Amine Mbacké, di sëtu sëñ Sidi Muxtaar Mbacké, di sëtu Serigne Touba. Gannaaw nag ba mu waxee lii mu leen wax ci fas gi, moom daf xam-xam bi mu ko doon ne daf ko jàngi, waaye jàngi googu nag moo tax mu moderniser ko. Ngeen jéggal ma, ba mu ko moderniser dafa indi lu bees ci réew mi, loo xamante ni yàggul ci réew mi waaye toj na fi. Ñi doon jooy wàllum nguure noppi nañ, ñi doon jooy wàllum kàttan noppi nañ, muy Grande Force Al Amine. Est-ce que mën nga ñu cee dikkal? Sëñ bi chate yi taaru na de.
Moom moo nekk nii. Moom Yàlla dafa dogal li ñu wax ne xam-xam du doy, waaye li ñu suñ maam jox ñu yor ko, wax dëgg Yàlla di ci jariñ képp ku ci bëgg a jariñu. Ginnaaw bi nag ci lañ dem ci sunu gëstu bopp, dem jël sunu alal def ci lu baree bari ngir gëstu xam-xam bii. Ginnaaw bi nag buñ ko ñëwee ci lañ ko tuddee sunu tur, mooy Grande Force Al Amine. Moom ñaar ya bu fekkee awra nit ki lax, bu jëlee traitement bi normal da koy dëgëral. Waaw, maanaam moom bu dee fekkee sa awra dafa lax, moom boo koy naan xeetu teel a ataaya, boo koy naan day dëgëral sa awra bu baax a baax a baax a baax. Bu fekkee ci yow hémorroïde, ballonnement, ndoxum siti, biir buy métti, wala nga nekk nit koo xam ne sax da ngay neewi mel na looy am yaram tëw rees, wala nekk nitu poids, ci coobare Yàlla mu tedd mi, xeetu ataaya lay doon. Moom ataaya la moom. Mu ngi kii da nga koy naan warga la, waaw. Sobel xam nga loolu yombut fi mu ne, gars yi ay sunguf ak waaye lii moom warga day wane ne xam-xam daal du ay caaxaan fi mu ne, waaw.
Mu nekk loo xamante ni dafa ubbi laboratoire, dem ñu saytu ko, jàngat ko ba mu gét ba mën cee génne meññeente fii. Mu nekk loo xamante ne Sénégal ñu bëri war nañ cee roy, ñu bëri war nañ cee jàng. Macha Allah, nekkul ni laboratoire yi nekk dañ fay nekkal garab yi tubaab yi rek, waaye yor na cabinet di defar yu mel nii, macha Allah. Waaye sëriñ bi, fi ñuy jëm rek Mooy ki nga xamante ne moom mooy Pape Alé Niang, caabi féete na ko ginnaaw. Complot étatique la, dafa wax lu mu war a wax. Lan nga ciy dikk moom Pape Alé Niang mi nga xamante ni caabi daf ko féete ginnaaw?
Waaw, man moom li may wax ci réew mi mooy jëmmi Sonko am na lu ko war loo xam ne bu ko defut, fii laa koy waxee, Macky Sall dana ko tëj te dara du ko ci fekk, kenn du jug.
Ousmane Sonko.
Waaw, Ousmane Sonko am na sarax yu ko war. Man Macky Sall bu ma gisee dana xam fi ma bokk. Waaw, man famille Cheikh Mouhamadou Lamine Bara laa bokk, te ñooñu duñ caaxaan. Te man Yàlla dogal na ne du ma wax loo xam ne amut wala may wax loo xam ne dara laa ci bëgg. Man damaa tedd bu yàgg. Waaw, damaa tedd, ñi ma xam. Xam nañ ne damaa tedd bu yàgg ba ci yéen ñi. Ousmane Sonko am na lu ko war loo xam ne bis bu ko defut, ay sarax ak yoon ak i tegtal yoo xam ne bu ko defut, moom ci boppam Macky Sall dana ko tëj te kenn du jóg.
Bu la seetsee nga wax ko sarax, wala it bu amee ku ko jege koo xamante ni yéene na ko jàmm, bu la seetsee nga wax ko.
Dama ne la jëmmi Ousmane Sonko lu mu wax bu yàggut, mu ne Macky Sall bu dee léppam ci mystique la ko teg, am na lu tax mu wax ko de. Ah, jàpp na daa teg jekk wax ko. Nee na Macky Sall bu dee léppam ci mystique la ko teg, mënulu ma dara. Yow loolu da ngaa jàpp ne waxi asaar la. Maanaam Macky Sall ñaata nit la fi tëj fi mu ne te xaddamut? Pape Alé Niang mi journaliste investigation la, fi mu ne mi ngi ñu denc, kenn génnut, kenn waxu ci dara. Karim Xrum Xàq, ñëpp ngi ci kaso bi. Fi mu ne dafa am lu réew jax na Cheikh Omar Diagne, dafa am lu réew mi laaj loo xam ne mystiquement la. Waaw, man nag la ma cay def mooy ci maanaam secret boo xam ne lu ñu def cim réew kañ ko jëmale, bu ko jëfandikoo day toj. Waaw.
Kon su am na loo xamante ni bu ko Sonko defee, gàllaaj gi dina toj.
Waaw, bu ko defut de danañ ko jàpp tëj ko te xaddu dam.
Te coow li.
Déedéet.
La ilaha illallah. Daawul faral nag di wax ci politique, waaye li ko ñor rek mooy jàmmi réew mi. Lu mu gis rek luy yàqal réew mi da koy dina génn wax ko. Waaye fi ñu jëm ak moom rek tamit mooy ba léegi dañuy des ci actualité, mooy Coupe du monde bi. Gis nañ blessure Sadio Mané bi. Sénégal war naa jouer lundi te ba léegi Sadio Mané dañ ni dafa forfait pour premier match bi. Yeneen ñaari match yi, est-ce que gis nga ni Sadio Mané Yàlla mën na koo delloo si waat ci équipe bi?
Waaw, xam nga ñooñu nga tudd muy football bi, maanaam dafa war ci ab jullit, même bu dee leneen ak leneen sax, lépp lu réewam di wuti mu doon ndam ca moom, mu ñaan ñu am ca ndam, ndax dafa bokk ci sunna bëgg sa réew, dafa bokk ci farata. Ndax yàgg naa kaa wax, ñun ñëpp ay soldaar lañ, bala ko woon a xam dara xew ñu ñëppee taxaw. Léegi nag Sénégal it ñoom Yàlla dogal na ne lépp lu ñu xëccoo manis nañoo jël raw gàddu ko. Waaye jëmmi coupe de équipe bii dem Sénégal, mystique mu bëree ngi ci. Waaw, coupe équipe bi nu yóbbu, équipe bi dem ak fédération bi dem, mystique nga ci.
Mais bëri xel mën na cee dal.
Ah waaw, dana maanaam dana bett ñu bari, wàllum gàllaaj gu yaatoo yaatoo ngi ci. Waaw, fi mu ne li maanaam am loo xam ne sax mënee su kaa wax fii maanaam, waaye mystique gu baree baree bari mi ngi ci équipe nationale Sénégal bi.
Waaye sëñ bi, tey fi ma jëm mooy waykat bi nee na am na ñu mbëggeel sonal lool, waaye man dama naan am nañu rab sonal lool.
Waaw, rab moom ñaari dafa bari màndarga yu koy def ci doomu aadama.
Moom rab.
Waaw, moom rab, nit ki buy yëg ne mi ngi fooyee boppam di am bànneex, loolu màndargam rab la. Rab bi dana tax nit ki lépp lu muy yóotu du ci jot, lépp lu muy sàkku it du ko mën a am. Rab tamit dana waral nit ki dem bay néew kàttan. Waaw, jëmmi rab it dana waral nit ki mën naa am soxna su baax wala jëkkër ju baax, waaye day xëy rek ni siwo ngir tàqoog moom. Waaw, loolu rab moo koy def, rab moom moo koy def. Fi mu ne même nopp gi liñ la ciy wax sax, fi mu ne nopp ñun dañ ca yor goo xam ne dafa mujj doy waar ci ñun, ndax dañ kaa defaloon waajoo xam ne moom ab tubaab lu doon bëgg, waaye bañ ko defalee ginnaaw ba nag, xam naa tubaab ba bëggam ko bëgg, ginnaaw ba ca la demoon ba commencé indi woon ay jafe-jafe yu mag diggante ak moom, di ko lekk xaalisam yu mel ne moo taxoon ñu arrêté woon ko. Waaye nag fexe nañ ba wax dëgg Yàlla noob it duñ ko defal koo xam ne dañuy njort ne kii ab caaxaankat la, ndax dañ ca yor goo xam ne buñ ko xasee ba def moom doy na waar, moom kenn mënatu kaa dindi. Waaw, moo tax dañuy bëgg buñ ciy def rek dañ ciy def koo xam ne dañu wóor ne kii ku am fulla la wala ku am fayda. Waaw, ndax yoruñ nopp te sama nopp 3 fan la. Waaw, 3 fan lay doon. Waaw, gën kaa bëri te buñ ko xasee ba def it kenn ku dul suñu Borom subhaanahu wa taala moom mënu kaa dindi. Waaw.
Waaye sëñ bi, gannaaw ba ñu la defalee émission bi passé rek, dafa am kenn ku woote, nee na Moodu Moodu la yu def ay kàddu seede yu baax yu rafet nag ci yow, ci wàllum këyit ngeen jëflante. Est-ce que tamit jamono Jamono ji ñi nga xamante ñi ngi bitim réew mën nañoo séentuwaat loolu ci yow ci wàllum këyit?
Waaw, këyit moom la ma ci waxoon laa ciy wax. Dafa am loo xam ne dañ koy soxla ci yow te mooy say tur rek. Buñ ko amee, bu soobee Yàlla, buñ ko defee gën kaa bëri. Moom bu dee da nga yàgg ci réew mi, 3 weer liñ la may nga ñibbisi. Bu dee tamit yàgg nga fa bu mënoo jot say këyit, dañ lay àppal 15 fan nga jot ci. Waaw, man samay mbir nekkut ay dama naan la nangam nga jot ci. Loolu sëñ Baara ko fi indi kes kepp. Waaw, nangam nga jot ci laa lay wax. Loolu nag amul loo xam ne ay wërbit la ak wiiri wiiri. Waaw, te moom ndeysaan ku baax la, moom yàgg na Canada lool, 87 ba tey. Yàlla dogal ndeysaan day ku baax. Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaye nag loolee moom ñu jëflanteeg moom ci anam boobu, ñeneen ak ñeneen it bu ñu ñëwee jëflanteeg ñoom noonu ngir jëmm Yàlla, incha Allah, incha Allah rabbil alamin.
Ndeysaan, lu neex bu doon doy kon doy na bu yàgg. Sëñ bi, bég nañ, kontaan nañ, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di baalu ñëpp ak di ñaanal ñëpp jàmm it, di ko sàkku ci yéen. Xam naa ne it réew mi réewum jàmm la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Yàlla na fi Yàlla def jàmm, defal ñu jàmm, defal leen jàmm ci darajay Rasulillahi mu tedd mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Sët la ci sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke, waaye it sët la ci Sëriñ Touba, sët la ci sëriñ Mouhamad Lamine Fa, sëriñ Mouhamad Lamine Baara, moom sëñ Cheikh Al Amine Mbàkke. Wax dëgg Yàlla, borom xam-xam, di nitu Yàlla, di ku modeste, wàcce boppam. Boo ko fekkoon ci këram da ngay laajte sax ana sëriñ bi, ngir rek wàcce gi nga xamante ni wàcc na ko boppam. Mi ngi noonu gars yi, ñu indil loon ko moom sëriñ Al Amin, sëriñ Cheikh Al Amine Mbàkke. Di leen jox dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.